Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen béggee bu baax a baax. Démission de Fatou Abdou Ndiaye du groupe des médias, du groupe de presse boo xamante ni moom moo ëmb télé bii di Sen TV, rajo bii di Zik FM ak journal bii di La Tribune. Fatou Abdou Ndiaye nag nekk journaliste boo xamante ni vraiment fulla lañ ko xamee, fayda lañ ko xamee, professionnalisme lañu ko xamee, dignité lañu ko xamee. Démb dafa def benn post ci Facebook am ne moom démissionné na ci groupe boobu noonu di groupe des médias, nga xam ne patron bi mooy Bougane Gueye Dany. Ginnaaw bu mu fa defee 15 ans après juste bi mu jógee ko Océan FM bi nga xam ne man foofu laa ko xamee woon, mook Ousseynou Niass di sama xarit, di sama sëriñ, di sama doomi ndey, nekk technicien léegi mu ngi RTS, ak sama jigéen bu baax boobu di Maymouna Sy, moom tamit mu ngi RTS léegi comme journaliste. Makumba Bey fa la nekkoon, Seydina Omar Ba fa la nekkoon tam nekk Walfadjri léegi, Alaaj Njoogu Jéen fa la nekkoon, ak ñeneen ñoo xamante ni xamoon naa leen foofu noonu. Bokk na ci Fatou Abdou Ndiaye mi mu nekk koo xam ne vraiment métier bi du ci fo, daf koy def comme niñ ko jàngalee, respecter éthique ak déontologie, ba pare am une forte personnalité. Léegi nag bi muy dem des médias boobu, instant boobu ñu ngi doon def mission de service public. Waaw, maanaam ñu ngi doon liggéey liggéey bu normal comme groupe de presse ni mu war a liggéeyee, di équilibré, am benn éditorial boo xamante ni bu normal lay doon, boo xam ne moom lañ xamee ay professionnel. Waaye depuis l'événement de Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany dafa changer ligne éditoriale bi. Léegi ligne éditoriale bi mooy saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko. Ku dàq saaga Ousmane Sonko, ku dàq xas Ousmane Sonko, soo ñëwee sa CV loolu rek nga ciy def, ñu jël la. Yow imaginel Fatou Abdou Ndiaye ni mu amee fulla ak fayda, ñu koy booleeg benn boy boo xamante ni maanaam turam sax mënu kaa bind, Kolda la nekkoon di ñaw, nekkoon tailleur, te ni mu ñaawee noonu la ñàkk a mën a ñawee. Booy boobu ni mu ñaawee noonu la ñàkk a mën a ñawee. Léegi nag bi Macky Sall créé arme sexuelle am ba di Adji Sarr, nga xam ne Macky Sall il faisait la promotion de la médiocrité, ci la ñëw moom buruxlu ne moom magu Adji Sarr la, profito di saaga di saaga ba léegi dem nañ sax ba ne moom mooy meilleur chroniqueur. Defoon naa ci vidéo ne loolu moom c'est une insulte envers tous les journalistes professionnels. Waaw, les professionnels des médias, loolu moom saaga la woon ci ñoom. Waxoon naa ko, defoon naa ci vidéo ba pare, wan leen ne leen chronique genre journalistique la, mais nekkut loo xam da ngay tëb rek dem di ko def. Ñaw bi nga xam ne moom la doon def sax mënu cee chronique, ndax comme ni ma ko waxee sànq, nu mu ñaawee noonu la ñàkk a mën a ñawee. Loolu moo tax boo ko invité woon tey sax di ko wax na ko waxal ci modèle yi xew léegi, mënu cee wax. Voilà, sagaru doomi aadama la bu tekkiwul dara, ay politiciens di ko utiliser di ko saagaloo, muy saaga, waaye bësam mu ngi ñëw te yàggatul dara. Donc genre yooyu la ñuy booleeg Fatou Abdou Ndiaye ak ñaari ancien animateur, kenn ki Seneweb la nekkoon, kenn ki nekkoon Dunia, ñu ñëw di attaquer Ousmane Sonko. Si loolu lañ leen jëlee, dugal leen ci journal commenté bi. Ñu am tamit seen ay journalistes yoo xamante ni dañoo jël position. Mooy xale bu jigéen boobu di Fatima, moom dafa jël position mel ni militantu gëm sa bopp. Mamadou Fofana, Mame Mbaye Ndiaye pareil, moom moo ci gën a rakkaaju sax moom. Waaw, moom dafay jël position yam di wax lu ko neex, mel ni day fàtte sax na journaliste la. Asma pareil, Fabrice Nguema pareil, ak journaliste yi bari yu nekk foofu ci kër ga. Maanaam dañuy jàppale Bougane Gueye Dany ci xeex bi nga xam ne moom lay xeex ak benn nit boo xam ne yëgul sax ne mu ngi dund, yëgul kooku, yëgul sax ne Bougane a ngi dund, yëgul ne am na ku tudd Bougane Gueye Dany ku nekk Sénégal ku existé, muy Ousmane Sonko. Waa léegi Fatou Abdou Ndiaye moom dafa respecté métier bi, xam ne moom dañ ko formé ci éthique ak déontologie. Nit ku am ak beneen nit problème warul jël support médiatique am di ko xeexee, parce que média du pour xeex, du pour règlement de compte. Yow su fekkee nit ki da nga kaa bañ sa bañu bopp, yow xeexal ak moom ak sa parti politique wala sa mouvement politiquement, mais amoo droit rajo bi nga xamante ni wala télé bi nga xam ne wala journal bi nga xam ne da nga ko créer pour sénégalais yi nga koy xeexee. Moo tax Bougane li muy def nii, maanaam il s'est tiré une balle dans la tête, parce que xam nga lu tax mooy dafay dem ba mu yàgg noonu mi dañuy gën a yokk, day gën a bëri ay noon.
Parce que ki ñu gën a bëgg ci Sénégal, kooku tey boo koy xeex di ko xeexee xeex boo xamante ni tegoo ko ci yoon, di jël sa support médiatique di ko ko xeexee, képp koo dégg muy saaga nga invité ko wala nga ñëw defal ko contrat pour mu fay liggéeyee, nga jàpp ni loolu mën na ko daaneel. Au contraire, loolu moom dafay gën a kawel yow, di la gën a suufeel, parce que nit ñi dañ lay gën a xeeb. Léegi nag circonstance yooyu noonu, mais Fatou Abdou Ndiaye du ci liggéey. Fatou Abdou Ndiaye dafa yéex a jógee parce que ça Fatou Abdou Ndiaye maanaam bañkat la, maanaam métier bi nekkul métier boo xam ne daf ko doon fowee te du ko fowee ba àdduna du tukki. Donc journaliste bu ñàkk fayda nag am faiblesse su Bougane Gueye Dany bi ngay jàng xamula sa yaay bu mu lay dugal école wala sa papa primaire ba université wala foo manti yam nga dem def école journalisme, moom xamula woon. Yow sa métier nga am, ñëw indi sa diplôme, mu jël la nga koy liggéeyal. Waa léegi lu tax yow nga war ko xeexal xeexam moom? Moom bu waree xeex na dem jëli ay doomam ñu xeexal ko, wala mu jëli ay rakkam ñu xeexal ko, wala ay militant yam ñu xeexal ko. Mais yow doo militant yam, yow journaliste nga, yow professionnalisme bi dañ ko war di gis ci yow ngay équilibré. Mais Bougane Gueye Dany dafa dem ba benn moment képp koo xam ne dangay wax loo xam ne dafay arranger Ousmane Sonko, Bougane day fexe ba dàq la. Maanaam Sénégal dañoo tolloon foo xam ne lu nit bu nit di wax dëgg rek ñu ne Ousmane Sonko nga faral. Si la fa commencé nag di xatal gars yi pour ñu jógee fa. Ci moment boobu la fa Mansour Diop jógee, Ahmed Aïdara jógee fa, ci la fa chroniqueurs yi jógee yu bari comme Cheikh Omar Talla, Serigne Nia, Pape Matar Diallo, Pa Assane Seck ak Siré Sy ak Serigne Saliou Gueye, l'éminent journaliste. Parce que Serigne Saliou Gueye da daan ñëw ci plateau bi di wax xam-xam, ñu indil ko waa APR yu bari, comme ñu indil ko ñetti membre APR wala ñaari membre APR ak benn ci chroniqueurs yi bañ Sonko yi, ñu koy sotoo buy wax duñ ko déglu ba pare di saboter. Sëñ Saliou toog ba mu yàgg mu ne xaaral ma jógee fi quoi, parce que yenn yi moom vraiment jaru ko. Abdoulaye Mbow nekk un professionnel, un éminent journaliste, nekk journaliste bu libre di wax xalaatam, di wax dëggam, di wax gis-gisam ci réew mi. Bougane jàpp na Ousmane Sonko la faral, bundu xataal ko ba Abdoulaye Mbow démissionné fa. Benn professionnel bëggatul des ci kër googu noonu. Man Néné Aïcha rek laa yërëm quoi, parce que Néné Aïcha vraiment foofu du place am quoi. Moom it ñu ngi koy ñaan bu fa mënee jógee na fa jógee quoi. Wax dëgg yàlla, yàlla na ko yàlla may nag fi gën ci moom, waaye foofu gënul ci moom, parce que foofu amatul professionnalisme, defatuñ journalisme, sabotage la ñuy def ak xeex ak nguur gi fi nekk en utilisant leur support médiatique. Te et puis yow bu ñu lay boole lañ lay booleeg ñoo xam ne sax ñooñu ay boroom xam-xam lañ quoi, mais ay chroniqueurs yoo xamante ni xamuñ dara, man ak ñoom ñoo yem, seen bopp yi dara nekku ci. Li leen fa indi mooy bañ Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko. Sur cette base la leen Bougane recruter. Mais yow loo fay def? Fatou Abdou Ndiaye tamit loolu moo ko doon dal, parce que dañ ko doon booleeg chroniqueurs yoo xam ne moom moo leen ëpp xam-xam, gën leen a professionnel, mais bu yàggee day ridiculiser boppam. Moo tax démission yam bii nii ñëpp ci kontaan. Xam nga bu ñu demee ba benn journaliste démissionné fenn, ñëpp di jubilé, Sénégal yëpp kontaan di ko félicité, nga xam ne wax dëgg yàlla Bougane c'est mort pour lui. Groupe de presse am bi dee na wet fu mu nekk nii, te lu ko ko yóbbee mooy nee na day xeex ak Ousmane Sonko ak groupe de presse am. Te sénégalais yi ñoo dul nangu loolu. Gis nga ki ñëpp bëgg, ki nga xam ne ñi ko bëgg dañoo bëri, majorité sénégalaise bi, soo ko defee noonu yow da ngay yokk sa ay noonu yow, te fi nga bëgg a àgg doo fa àgg. Parce que ñuy déglu sa rajo bi di ko jox audience, ñiy seetaan sa télé bi di ko jox audience, ñiy lire sa journal bi, sa site internet bi ñu koy consulter, sa compte YouTube ñu fay abonné. Mais ñooñu su fekkee yow ki ñu bëgg da nga koy attaquer, di ko saaga, di ko xeex xeex bu delloo yàlla, tegoo ko ci yoon, lu dul benn haine bi nga am ci moom, doon woote bu njëkk ba ne da nga kaa bëgg te c'est faux, mosoo ko bëgg. Da nga bëggoon Macky Sall éliminer ko, nga jàpp ne yow yaay jël place am, après mu def Diomaye président, nga gën kaa bañ nag, gën ko mere, di ko saaga, di xaste, donc ut sa ay saagakat ñëw teg leen ñuy saaga. Mais bu yàggee Mais ñooñu dootuñ la déglooti, dootuñ la seetaaneeti. Ñi abonné woon ci sa chaîne YouTube ba dañu fay désabonné, parce que même su fekkee bëggoo Ousmane Sonko sax, maanaam loolu moo jaaduwul quoi. Maanaam groupe de presse du lu ñuy jël di ko xeexee. Moo tax Fatou Abdou Ndiaye, vraiment ñu ngi lay féliciter bu baax a baax, di la encourager, di la souhaiter bon vent. Foo jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Wax dëgg Yàlla, jigéen bu ma naw nga, jigéen bu am fulla nga, jigéen bu am fayda nga, jigéen bu am personnalité, jigéen bu am classe, am caractère. Te vraiment loolu dañ la cee naw, parce que mosoo nangu ñu lay utiliser en tant que journaliste pour ay combat politique. Loolu ku ko def da ngaa ñàkk fayda. Comme benn médecin rek boo xam ne dañuy ñëw di ko utiliser comme li ñu naroon defloo Alfousseynou Gueye mu bañ. Tey jii bu ñu ko defoon, yàq àdduna Ousmane Sonko. Bu ko nangu woon moom Alfousseynou Gueye. Comme benn magistrat, moo xam mu nekk procureur wala mu nekk juge, ñu ñëw na la tëjal ma adversaire politique bi, nga nangu ko. Noonu rek la mel ci journaliste bi. Journaliste bi warul nangu kenn di ko utiliser contre un adversaire politique. Pour lan? Man sooy xeex sa xeex, dama nga xeexal ko sa bopp, mais man doo ma utiliser. Moo tax Fatou Abdou Ndiaye dafa am fulla. Gis nga Sen TV bu njëkk ba da doon am ay émissions yu am qualité, ay Sama Gox, Ndeye Khady Thiam Tall doon ko def, ah, ay Dóor waar bi nga xam ne Fatou Abdou Ndiaye moo ko doon def. Mu nekk ay émissions yoo xam ne ay émissions de qualité la woon quoi, nit ñi di ko seetaan. Xam nga, ñu nekkoon ñu professionnel quoi, professionnalisme daan fa daw. Mais dañoo dem ba mu yàgg rek ñu bàyyi yooyu yëpp, émission yooyu yëpp lañ jël gelé ko sànni fële, jublu ci saaga Ousmane Sonko suba, guddi, bëccëg. Ousmane Sonko rek lañ nekkee ci télé bi. Te loolu waa Sénégal sax ñoo ko wartoon a nangu, parce que télévision wala rajo wala journal kenn waru ko ubbi pour di attaquer benn nit, di acharné wu ci kawam, di ko harceler. Parce que li ñuy def nii harcèlement la, li ñuy def Ousmane Sonko nii harcèlement la. Te loolu Sénégal waru ko woon nangu, même waa CORED waruñ ko woon nangu, parce que ay journalistes yu toog di politique, maanaam di jàppale ñoom seen patron ci xeex bu muy xeex ak benn nit boo xamante ni nit ki lijjantiwu ko. Maanaam Bougane Gueye Dany xeexam ak Ousmane Sonko comme xeexu ñay ak sànqalañ. Xam nga ñay bu taxaw, sànqalañ taxaw di ko défier, noonu rek la mel. Bougane mooy sànqalañ bi, Sonko mooy ñay bi. Moo tax Sonko du ko sax lijjanti, parce que xajul ci kawam. Kon Fatou Abdou Ndiaye, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.